Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nekk ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu tey nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ak fu ñuy mën a dégloo, moo xam ñu nekk ci Ahlul Bayti TV, moo xam ñu nekk ci Xum TV, ñi moo xam ñu nekk ci Urasul Wihdati wal Irada ba ca Telegram ba, moo xam ñu nekk ci Kalimatullahi yël Oliya. Waaye fu ci waay nekk rek ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam suñu kàddu dana egsi ci ñoom ak ci mbooloo muñ leen mën a fekk. Te nag bala ñu dugg ci diggante Ukraine ak Russe, te moo di Ukraine ak Russia, dañuy deltu ginnaaw fàttali ba deuxième guerre mondiale jeexee ñaata groupe ñoo fi nekkoon. Dafa amoon NATO ak Warsaw ak Commonwealth, xawma Commonwealth, xawma duwalu adamil iniyas, pays non aligné. Àddina dafa defoon ñetti xaaj. Non aligné yi ñooy ñi nga xam ne demuñu woon Union soviétique, demuñu woon Amérique, côté wuñu woon ci Amérique. Mu am NATO, mu di Amérique ak lu mat 14 réew mbaa lu ko jege yu bokk ci Europe. Mu am Warsaw, moo di Chine ak Union soviétique ak ña àndoon ak ñoom ba ci Allemagne gi féete République fédérale allemande. Ñu def ko ñetti mbooloo. Mii mbooloo nañu demuñu cëng dikk ci jama Saddam Hussein ci mbooloo moom sax la bokkoon, moo di adamul in iyaas. Ñële dem Warsaw, mooy Chine ak Union soviétique ak Union soviétique ca jooja jamono ak ña àndoon ak moom. Ñii dem ci NATO, mu di xilfu shimal al atlasi, te moo di Amérique ak ñi féete Europe gi féete saw bi, ñoom itamit ñu ànd nekk benn. Lenn lu bokk ci Europe ga féete penku ba nag, ñoom ñoo àndoon ak Chine ak Union soviétique, ñu defar loolu ñuy wax NATO. Waaye nag NATO moom Warsaw nag NATO moo ko jiitu. Waaye bi NATO amee la Warsaw am, Union soviétique def ko blanche seen diggante ñoom ñaar. Xadamul in iyaas nag ñoom nekkuñu ci ñi, nekkuñu seen, ñu nekk ci diggante bi. Loolu moo xewoon bu njëkk. Turquie nag daf cee bokkoon, ci NATO la bokkoon, te moo di xilfu shimal al atlasi. Waaye nag Turquie dafa am géej gu ñuy wax Bahru Ija ak Bahrul Aswad. Bahru Ija moo dox diggante Turquie ak Yunaan muy Grèce. Waxoon naa leen ne Baaru Ija googu fi la yonent Yàlla, maanaam fi la borom jën wa Sannuun Yunus fa la dugge woon ca gaal ga, bëgg a génne côté Turquie, jàll dem Yunaan côté Grèce. Ca jamono yooya ca lañ ko fasaama fasaama wakaana minal mudadina. Waaye nag fa nabasnaahu bil araay moo mujj, waaye fal taqa moo la wootu moo njëkk. Jën woo wan noon Yunus ci géej googu ñox Baaru Ija, fi la ko wanee woon. Baaru Ija mooy géej gi dox diggante Turquie ak Grèce. Yunus nag Turquie la dawee woon côté Iliya, xaw ma nuñ koy waxeeti, dëkk bu Yunus ibnu Mata, def naa Iliya la, waaw Iliya la kay, dëkk bu Yunus ibnu Mata. Te Iliya ci côté boobu la, ci boote côté Kurdistan bi la, ci côté Turquie la. Foofu la jóge woon nag di dëggu ne day dem, day jéggi ci baaru Ija, mu dem mu dawi Grèce. Jën woon lu ko foofa. Kon foofu histoire yàgg na fi. Léegi nag baaru Ija boobu ak baarul Aswad ba féete nële ca jasir ca sibu jasiratul xarm, dafa am fu ñuy wax Dardanil. Waaw, Dardanil nag midyax la bu ñuy wax midyaxu Dardanil. Midyaxu Dardanil boobu nag Union soviétique, maanaam Russie, pour mu jógee ci dëkkam, fi ko gën a yomb pour mu jaar dem Europe mooy mu jaar ci baarul Aswad, daal di te mooy fi ñuy wax sibu jasiratul xarm, daal di dugg ci Dardanil. Te Dardanil mi ngi ci biir Turquie, xuus ci diggante suufi Turquie yi, jàll dem baaru Ija, prolongé dem Europe. Foofu la mën a jaar pour dem Europe. Léegi nag Am na yeneen tefes yu mu mën a jaar, waaye tefes yi nga xam ne moom la Turquie, moom la Union soviétique, moom la Russie am, tefes la yoo xam ne 6 weer day nekk glace, bato du fa mën a daw, ba conteneur yi sax bu ñu ko tegalee glace gi def ci wàcc ba way ci déng ba doo xamante ne fii ay conteneur ñoo fi nekk. Nga xam ne buñ demee 6 weer ba tàngoor bi tàmbalee dikkaat, maa ul barit day nekk maa ul daafi, glace ga seey, Russie doo faa mën a jaar. Waaye bu dul loolu nag, maa ul daafi bi mu mën a jaar nga xam ne ab du way moo di jasiratul xarm, Dardanelles, xuus biir Turquie, dem ba aru Ija, daal di jaar Yunaan, dem biir Europe. Fi la mën a jaaralee bagage am pour yóbbu ko, fi la mën a jaaralee bagage am pour indi ko, fi la mën a jaar itam ak ay gaali xareem. Waaye nag dañoo signé woon benn pacte boo xam ne Russie, maanaam Turquie mi nga xam ne Dardanelles ci biir suufam la nekk, moom am na sañ-sañu bu ay amee wala xeex am mu tëj Dardanelles ne kenn duuti fi jaar ak ay gaali xare. Maanaam bu Amérique bëggoon a dem dabi fële, dabi Russie, bëgg a jaar Dardanelles, Turquie day taxaw, doo fi jaar, déedéet, doo fi jaar ak say gaali xare di fekk Russie kat, waaw, ab xeex di am. Waaye Russie tamit su bëggoon a jël ay gaali xareem pour jaar noonu dem rek dal ci Europe wala feneen, Turquie day taxaw foofu ne ko fii doo fi jaar. Waaw, nga gis nag lan moo tax pays Occident yi jël Turquie boole ko ci OTAN, te muy réewum jullit te mayuñu ko meneenam réew. Li tax mooy Dardanelles googu dañ koo war di sakk jamono joo xamee ne ay am na, te ay wi ñoo ngi ko ragal mu jógee ci Chine wala mu jógee ci Russie wala mu jógee ci ña ca des, muy ay Corée du Nord ak Corée du Sud ak ñooñu. Léegi nag buñ bawoon, bu fekkoon dañoo bàyyi Turquie mu nekk Samba Ndioro Ndaay, ëllëg bu Russie bëggee jaar ci Dardanelles dem di songi Europe, xam nga kon Russie, Turquie lu mu am am doole, bu Russie ànd ak Chine danañ fa jaar ci doole. Léegi nag ñu boole ko ci OTAN. Biñ ko boolee ci OTAN nag léegi am nañu sañ-sañ bu toll ni buñ bëggee tëj Dardanelles, du caagee nag Turquie doo nga koy tëj, waaye OTAN gépp màbb nag dem fa. Léegi nag ñu dugg ci waxtaan wi, ngeen xam ne léegi OTAN lii nag le 6 ci weer bii nu nekk wu tubaab ci la xibaar yi ñëwoon. Ngeen xool nag ne OTAN mi ngi bëgg a ànd ak Turquie pour tëj Dardanelles. Xam naa ne kon ragal nañu ab xeex seen diggante ak Russie, wala ragal nañu Russie songu leen. Kon nag léegi ñu dem ci tëjug Dardanelles bala ñoo dem ci xibaar yi muy guerru Ukraine ak Russia, ndax tëjug Dardanelles googu itam ci pexe guerre bi la bokk.
تريد سد المنافذ البحرية على السفن الحربية الروسية خاصة في البحر الأسود، والأخيرة تحاول تمديد نفوذها في شرق أوروبا. هذا هو السيناريو الواقع حاليا في العالم، وهذا ما دفع البلدين لإرسال العديد من الآليات العسكرية الضخمة لمنطقة البحر الأسود وشرق أوروبا ترقبا لأي صراع جديد. فبعد أن بادرت فرنسا بإرسال حاملات طائراتها شارل دوغول لرومانيا من أجل مساندة حلفائها داخل الناتو، الولايات المتحدة الأمريكية بدورها ترسل حاملات الطائرات USS هاري ترومان.
Waaw, nee na Charles de Gaulle bi nga xam ne moo di porte-roplanu gaal googu France moom jële na ko foofu yóbbu ko Romania. Américain yi jële nañu Harry Truman mu di moom tamit porte avion gaal gu yenuy roplaani guerre, moom tamit indi ko foofu ci baaru Ija nga xam ne ci la Midyaxu Dardanelles départ dem ca baarul Aswad, romb sipu jasiratil Xarm di door a dem ca fa Russie nekk. Lan moo tax ñoom ñu indi seen porte roplaan yooyu foofu? Ah, moom la waa ji bëgg a leeral. Nee na li tax ñu indi ko foofu mooy ñoom OTAN dañoo ragal ne waa ji dina mas a egg ci bëgg leen a song.
Te bu leen bëggee songu yor ay gaali géej ci Dardanelles lay jaar, te Dardanelles googu Turquie moo ko war a wattu, te Turquie ci OTAN la bokk, kon war nañu mën a jàppale Turquie. Moo tax gaa yi dajaloo foofu di yangu kan, di yangu Russie ba xam ndax xelam xelaat na ci bëgg a siif Turquie jaar Dardanelles pour def lenn ci biir Europe wala déet.
لبحر إيجا الواقع في شمال شرق المتوسط قرب كل من تركيا واليونان. وحسب مسؤول لم يذكر اسمه للقناة الأمريكية CCN، فتحرك واشنطن يأتي تحسبا لإمكانية طلب تركيا مساعدتها في إغلاق معبري الدردنيل والبوسفور واللذان
Mu ne géej googu nga xam ne moo di baru Ija te américains yi indi fi seen gaal yi, France indi fi gaalam moom tamit ca Romania. Nee na am na benn responsable bu mag boo xam ne nangu la wax turam ca Amérique, waaye ñoom laaj nañ ko, mu ne leen boo gisee Russie, boo gisee Amérique jël gaalam yi indi ko foofu ci baaru Abyad, jaarale noonu ñëw ci baaru Ija, France dikk moom itam ak ay gaalam ba ci Romania, mu teg leen fi gaal yu nekk chargé ay roppalaan ba fees. Ñoom dañoo jort ne bu Russie bëggee def yenn bêtises yi ci roq boobu, Turquie dina riposter pour ne ko fii doo fi jaar, ndax li fii muy Madiq Dardanelles ci sama suuf la nekk, te ku yenu ay bagage di songi sa morom mbaa ngay tooñaani doo fi jaar. Nee nañ su boobaa ginnaaw Russie ci OTAN la bokk, kon dimbale ko day war. Ginnaaw dimbale ko day war nag, dañuy jël seen gaal yi, seen gaal yi xare yi indi ko ba foofu teg ko fi di yangu. Bu boo xamee ne Russie nar naa def nag sadru noona jëm si ci côté bii, Midyaq Dardanelles dong lay mën a jaar. Te su boobaa li nga xam ne moom la ñu signé muy pacte yoo xam ne signé nañ ko ca Nations Unies ci wàllu géej gi, yoon day may Turquie mu ne ko Russie doo jaar fii. Nee na nag su boobaa ñoom itam yoon da leen di may su ko Russie bëggee jaay doole, ñu ne ah kii kat ci OTAN la bokk, te liñ signé woon mooy un pour tous, tous pour un. Maanaam yow kenn ki bokk ci OTAN ñëpp lañ lay jariñoo, waaye yow itam ñëpp say njariñ lañu yor. Maanaam un pour tous, yow mu bokk ci OTAN, bépp pays bu bokk ci OTAN bu amee problème da ngay dem songi jàppale ko. Waaye yow mi nga xam ne mennam réew nga mu nekk ci OTAN itam, boo amee problème waa OTAN gépp dañ lay songal, dañ lay songale. Loolu mooy un pour tous, tous pour un. Loolu moo di chiaaru OTAN bi, kenn ngir ñëpp, ñëpp ngir kenn. Ginnaaw kenn ngir ñëpp, ñëpp ngir kenn nag la ñu signé, te Turquie ci la bokk. Kon ne te ragal nañu waa ji jiim ko song mbaa mu jiima songi yeneen i dëkk jaare ko Midyaq Dardanelles. Léegi dañuy ñëw ba Yunaan ak Roumania, ñu taxaw fa ca géej di xaar. Buñ gisul lu ñu xam, bu Turquie ne prit waa jaa ngi ñëw rek te bëgguma mu jaar fi, gaa yi dankaloo Midyaq Dardanelles ne ko doo fi jaar. Kon nag yal na Yàlla xiir Turquie mu bañ, maanaam Russie bañ fa jaar, ndax bu fa Russie jaaree kat, Turquie ne ko doo fi jaar ak sa gaali xare ngir songi ñeneen. Su boobaa Amérique day am droit jàppale Turquie, France day am droit jàppale Turquie, fukki réew yi ak juróom yi nekk ci OTAN yëpp dañuy jàppale Turquie. Te su boobaa yal nañ ci Yàlla musal. Bu guerre mondiale amut it, guerre Occident bi contre Russie dana am.
يعتبران الطريق البحري الوحيد الرابط بين المتوسط والبحر الأسود. وحسب نفس المصدر فمحاولة روسيا الهيمنة على البحر الأسود وشرق أوروبا دفع البنتاغون للتفكير في زيادة أعداد القوات الأمريكية في أوروبا. هذا عكس ما كان يحاول فعله ترامب الرئيس السابق لأمريكا، والذي كان يريد تخفيف التواجد العسكري الأمريكي في العديد من مناطق العالم.
Mu ne
وبالنظر لوجود أنقرة في حلف الناتو فأمريكا
Mu wax ne kon Baarul Aswad gi nga xam ne mooy bunt bi Russie mën a jaar pour dikk ci almaa u daafi, mooy ndox mi dul way, te mënut a jaar ci Baarul Aswad dem ci baaru Ija, Baarul Abyad, lu dul ni dafa jaar ci midyaxu Dardanil, te midyaxu Dardanil mi ngi jaar ci biir suufu Turquie. Américains yi nag dañoo wax ne ñoom daal ragal nañu ne li tax Russie dem jël jasiratul Qarm, te jasiratul Qarm nekk jasira si jasira boo xam ne ci Ukraine la bokk, ñu nangu ko ci doole def fa ay base tiim Baarul Aswad, te xam ne ci Baarul Aswad lañ mën a déparé jaar ci midyaxu Dardanil jàll ca Baaru Abyad bëlee ca baaru Ija pour mën a dal ci Europe. Am na lu muy waajal ba tax loolu mu di ko def. Ñaareel ba itam li tax mu ne mboolem réew yi nga xam ne ñoo sës ci man te bokk ci Europe gi féete penku, kenn du ci bokk NATO, te dañ leen di désarmer, duñu yor armée yu fort, ba noppi nangu fëxukaay bi nga xam ne bu doon départ nara jaar ci Baarul Aswad dugg ci mijeexu Dardanil pour génn si ci baaru Ija pour dem Europe, fa mu war a départ muy sib u jaseetal xarm nangu na ko ba noppi di fegu ca wet ga féete nële ba bëgg a jël ñaari région yu bokk ci Ukraine, xiir leen ci ñu xeex ba nangu seen bopp, mu ilif leen ñuy dox ci ay waawam. Kon Russie am na lu mu nar a def. Loolu nag ginnaaw moom ñaaw nañ jot ci loolu muy def, dañuy ubbi OTAN, Europe gi féete penku ku mu neex nga dugg ci biir OTAN. Ñaareel ba itam ginnaaw coow am na, dañuy ñëw baaru Ija taxaw fa di xaar, nga xam ne buñ déparé baaru Ija rek dañuy daal di wax patax dugg ci midyaxu Dardanil pour génne ji ca Baarul Aswad dem ca sib u jasiratul Qarm. Su Russie bëggee génne foofu, Turquie na ko doo fi jaar, mu bëgg a jaay doole Turquie, gars yi am droit ñëw jàppale Turquie ci kaw, te tribunal pénal international du am ci ñoom aw yoon. Li tax du ko ci am mooy Turquie daa bokk ci OTAN, te OTAN un pour tous la, tous pour un.
أمريكا والدول الغربية الأخرى ملزمة بمساعدتها على تأمين هذين المعبرين، خاصة وأن روسيا تحاول السيطرة عليهما بجل الطرق. وللتذكير فالدردنيل والبوسفور تسيطر عليهما تركيا بطبيعة الحال لأنهما داخل مجالها البحري، وهما
Léegi nag ñaari midyax yooyu nga xam ne mooy midyaxul Bosphore ak midyaxu Dardanil dañoo jaar ci biir suufu Turquie, te ñoom Occident bi li ñu ñaaw njort ci ji jamono dafa mel ni Russie dafa bëgg a jaayaat doole ba jël mbooleem réew yi mu ilifoon bu njëkk, muy ittihaadu soviet yi, pour delluwaat ca na mu defoon bu njëkk, jàkkaarloo ak Amérique, ñu dem ci ay guerre froide. Ñaareel ba itam li tax mu jël jasiratul sib u jasiratul Qarm bëgg ilif Baarul Aswad, te buntu Baarul Aswad moo di midyaxu Bosphore ak midyaxu Dardanil, muy ñaari jaarukaay yi nga xam ne ci la mën a jaar jéggi dem, te ñaari jaarukaay yi géej yu ndaw yooyu ci biir Turquie la nekk. Kon bu ñu sàgganee ak nii ñu gisee Russie mu jële ni décision, kon danañu masa xëy mu ne kirtim ci Turquie ngir bëgg a nangu midyaxu Dardanil def ko ab jaarukaay ba ku muy songi ci biir Europe ak foo mën a nekk mu mën faa jaar. Loolu moo tax gaa yi nag ñoom itam Ubbi si nag OTAN ne ku bëgg a dugg duggal, ku am sam réew te am sa frontière te moom sa bopp, bu la neexee duggal. Ñaareel ba itam, Turquie bis boo xamee ne Union soviétique xelam xalaat na ne dalay def ni mu def si jasiratil xarm pour mu yàqu Dardanelles boobu mu am ci ab sañ-sañ, su boobaa nag ñu teg ko ci yoon ne ko fii nga war a jaar, ndax géej gi daa jaar ci biir Turquie, ñaari wàll yépp suufu Turquie ñoo ko ëmb. Kon ñiy wax dañoo dul setantal ne dañoo yaakaar ne tubaab yi dañoo dem pour di noggatu ci Russie. Déedéet, Russie moom moo amul lu dul benn bunt boo xam ne bii waxtu wu ko neex mën na cee jaar, te bunt boobu mooy Baarul Aswad gi nga xam ne nangu na sib u jasiratil xarm ba ilif na Baarul Aswad. Waaye bu ilifee Baarul Aswad yi tamit, Baarul Aswad midyaxu Bosphore la am ak midyaxu Dardanelles. Ñaari jéggikaay yooyu nga xam ne ay géeji ndaw yi bato mën a jaar la, yépp dañoo jaar ci biir suufu Turquie. Kon bu nangoo jasiratul xarm ba noppi nanguwaale Baarul Aswad itam, Baarul Abyad bi mu war a jéggi si muy Baaru Ija pour mën a dem, yoon wañ ko jéggee ci Turquie la bokk, te Turquie ci OTAN la bokk. Kon bu lekkee ba lekk ba lekk Armanistan, lekk ba lekk Ukrania, te Turquie sës ci, te Turquie dox digganteem ak Baarul Abyad mu di Baaru Ija, kon Turquie war naa pare. Moo tax Turquie ngi pare boppam jamono ju nekk, OTAN itam a ngi pare boppam jamono ju nekk. Pour lan? Pour xam nag ne Russie lu mu am am doole ak i pexe mën naa jël nag sib u jaseetil xarm ci Ukraine moom ko, te mu bokk ci suufu Ukraine tefesoo ak Baarul Aswad ngir mu mën a gouverner ilif Baarul Aswad. Waaye midyaxu Dardanelles ak midyaxul Bosphore bi jaar ci biir Turquie te ci la war a jaar pour génn dem ca Baarul Abyad nag, loolu moom suufu Turquie la, te doole mënul ko cee jotale ni mu ko jotale ci jasiratul xarm. Léegi nag ngeen xam kon lan moo tax Ukraine yaa ne moom day dem ca NATO, day dem ca OTAN. Waaw, nangul nañ koy sib u jasiratul xarm, xañ ko Baarul Aswad. Loolu Turquie Russie ci doole la ko def ba noppi taalal ko guerre boo xam ne nar naa dagg ci moom ñaari raison. Mu ngay daw di uti ak walla fu mu yaakaar ak walla ndegam fii moom mënatu fi am ak walla muy Russie. Ah waaw, ñu ne ko léegi foofu nga nar a amee walla nag soo ko fa naree amee tey danañ tukkal àddina, dañuy def guerre mondiale. Nit ñi li ñuy joxe ci ay xibaar nañu ko xool, xam taatu xibaar bi ak reen bi fan la. Reen bi mooy Turquie benn buntu dong la am pour duggee ko àddina boo xam ne toujours mën na fee jaar, muy almaa u daafi, mooy ndox mu tàng mi. Ndox mu tàng moomu moo di Baarul Aswad gi nga xam ne ci la sib u jasiratil xarm tiim ak midyaxul Bosphore ak midyaxu Dardanelles, mu door a ñëw Baarul Abyad te mooy Baaru Ija bi nga xam ne fi lañ wane woon yontu Yàlla Yunus ca jën wa. Midyaxu Dardanelles boobu ci biir suufu Turquie la nekk, midyaxul Bosphore boobu ci biir suufu Turquie la jaar. Waaw, ginnaaw jasiratul xarm Ukraine la bokkoon, nangu na ko ci doole ba am na place boobu ba placé, waaye bu fa déparé fi mu war a jaar ci réewam jàmbur la jaar. Bu dee jaay doole nag, gars yi dinañ ko ne hey, fii moom suufas nit la, géej gi géej ak nit la, ñépp a ko bokk. Man nga fay jaaral jëndi ceeb, man nga fay jaar yóbbu gaz, man nga fay jaar jëndi ay bagages yóbbu sa dëkk, man nga fay jaar yóbbu marchandise. Waaye bis boo fi bëggee jaar ak gaali géej gi xare nag pour dabi ñeneen, Turquie moo am droit ci ne la fii doo fi jaar ndax jàmm gënu ay. Soo ko bëggee jaay doole nag, Turquie ci OTAN la bokk, su boobaa ak OTAN yéen a koy lijjanti. Kon su Russie bëggee jàmm, bu mu jaay doole mukk ak i gaali xare na day jaar ci midyaxu Dardanelles ak midyaxul Bosphore, ndax su boobaa Erdogan dana riposte ci moom, ndax da koy wax ne liñ siñante woon mooy bu ay amee ku bëgg a jaar fii pour dabi sa moroom danaa la freiner, bu Europe bëggee jaar fii pour dugg biir Asie di fa xeexi dama leen di freiner, bu Asie bëggee jaar fii pour dugg Europe di fa xeexi danaa leen freiner. Kon kay wax dëgg Yàlla, Erdogan place bi mu taxaw mooy place bi nga xam ne bu daay jógee sowu jëm penku mën na koo aar ba du taal penku, su daay jógee penku bëgg a taal sowu itam mën na koo aar ba du taal sowu. Waaye waa sowu ñoom yeewu nañ ba boole Erdogan ci seen bopp, won ko ne bis bu daay jógee sa penku bëgg a taal sowu nga di ko aar.
Boo ca naree jeexal sa doole, ñun am nañ sañ-sañam ñëw jàppale la, te moo di OTAN gi nga bokk. Waay waay kay, Russie ba muy def Warsaw, te Warsaw booba moo di moom ak Chine ak Europe nga féete penku, lu ko ca tele woon a boole Erdogan, bu ko ca boole woon tey jii, kon moom mooy am atu. Li muy amee atu mooy danaan Erdogan bu gaa yi bëggee jaar fii ñëw lankal maa lay jàppale. Waaye àndute nag Erdogan, dañoo ca seeni maam ca Ousmane yoone ya lañ doon xeexe ba léegi ñoom jubóowuñu. Waaw, ginnaaw jubóowuñu nag ba nga xam ne bu guerre mondiale ma soon a am, deux première guerre mondiale, Turquie daa ànde woon ak Allemagne ca Europe. Deuxième guerre mondiale, Turquie dafa ànde woon ak Allemagne ca Europe. Lu tax? Ñooñu ay germaan lañu, ñii di ay turkumaan. Da nga dégg, germaan yi ak turkumaan yi doomi Yaafus doomi noo in lañu, ñoo bokk giñ ak bàyyi. Al germaniyuun wa turkumaaniyuuna ñoom benn askan lañ. Turkumaan yi nag dem nañ ba dugg Union soviétique, réew riwaan yooyu yëpp ci lañ bokk, ay Azerbaïdjan, ay Ouzbékistan, ay Sijistan, ay Armanistan, ay Ukrania, ñooñ ba Moldavia, ba Russia. Am na fa ñoo xam ne ci xeetu Turkistan, Turkménistan yi lañ bokk, mooy Turquie bi. Turkménistan boobu nag ak German, Turkumaan yi ak German yi ñoo bokk benn maam. Moom moo tax nag bu fekkente ni aya ngi bëgg a am, Turkumaan yi dañuy dem féete ca wàll ga German ya féete, ndax ay doomu bàyyi lañu. Boo demee Allemagne, ay Turki ñoo fa fees. Loolu da nga ko war a xam. Turki moom Assane daal fu ñu toje nopp bi mu wëri Ousseynou fu mu ne, ndax Assane ak Ousseynou ñoo bokk Fatimatu ak Aliou. Noonu laa la ko mën a misaalee. Turkumaan yi ak Germaan yi ñoo bokk suñu seen maam. Léegi nag loolu moo tax turkumaan yi dem fekki côté Europe. Maanaam loolu nag moo tax ba Turquie moom dafa taxaw ci diggante Europe ak Asie. Istanbul genn wàll gi Europe la nekk, genn wàll gi Asie la nekk. Boo demee Istanbul mën ngaa jël taxi dem Europe ci biir Istanbul, jël taxi dem Asie ci biir Istanbul. Di géej gi nga xam ne moo lëkkale diggante Asie ak Europe, ñu mën faa jaarale ay bateau, moo di géeju Baarul Abyad al Mutawassit googu ñuy wax Baaru Ija, te foofu la ñu wane woon Yunus, ngeen bañ koo fàttee, ak Baarul Aswad gële nga xam ne ma nga ca Ukrania, te foofa la Russie mën a tàbbee géejam ak i bagaasam, jaar noonu, jaar ci Midyaxu Bosphore wala Midyaxu Dardanelles, te loolu ci suufu Turquie la, dikk ci Baarul Abyad al Mutawassit pour mën a dugg jëm Europe. Kon Russie dafa, maanaam Turquie dafa taxaw ci diggante ñaari continent yi. Léegi nag Russie moom bis bu ko Turquie bëggee takkali pot, day tëj ñaari midyax yooyu rek, affaire am foofu lay yem. Waaye nag sañu ko tëj, ndax Yàlla binde àddina noonu, te foofu ay jaarukaay la, te kër mooy toxal tool, tool mooy toxal àll, yoon amul frontière, day jaar ci réew yi di jàll, kenn mënu koo téye. Loolu moom ca suñu maam Adama la fi nekk woon ba léegi. Kon liñ may Turquie rek mooy bu jàmm dee am daal, man ngaa bàyyi yoon wi nuy dugg di dem côté bee, Russie di dugg di jëm côté bii. Bu ay amee nag kenn ku ci jëli gànnaay bëgg a songi morom ja, yow Turquie yaa am droit ne ko déet, jàmm gënu ay fii doo fi jaar. Loolu nag la Russie bëgg a dajji. Na tax Russie bëgg koo dajji mooy Russie bëgg naa fexe ba Midyaxu Dardanelles boobu ak Bosphore bi nekk ci biir Turquie mu am ci droit. Waaw, mel ni tey pont bi jaaroon ci biir Farafeñe dem Casamance, noonu laa la ko mën a misaale. Nga xam ne Gambie moo ko atte. Boo yoroon gaal bëgg fee jéggi, ci dexu Gambie ngay jéggi. Boo dee pont nga bëgg fee jaarit, ci suufu Gambie la tiim. Noonu la Midyaxu Dardanelles mel. Masalan ma wax la ko ci Sénégal pour mu leer, kung bi nga xam ne fi ngay jéggee dem Banjul ab jéggikaay la, waaye géej googu Gambie ko moom. Farafeñe fi ngay jéggee dem Casamance, waaye dex googu Gambie ko moom. Bag bi fi nekkoon moo ko ilif. Kon Sénégal Su fekkoon te ni aw musiba daa bëgg a jóge ca Casamance ñëw Sénégal bëgg a jéggi foofu, Gambie moo am droit ne hey, jàmm gënu ay fii doo fi jaar. Waaye fii tam bu foofu ay jógewoon bëgg a dem foofa, Gambie am sañ-sañ ci ne hey, fii jàmm fi xew, aw ay du fi jaar. Ngir lan? Ngir mën a tàqale seen diggante ba jàmm am. Noonu la Turquie mel digganteem ak Europe ak Asie. Russie itam moom ginnaaw tefesam yépp ay way 6 weer, doora seey 6 weer. Fële almaa maa u ba féete ne le moom almaa ul jaamit lañ koy wax, ndax day am jamono yoo xam ne day way. Côté bi jëm si Turquie nag almaa ul daafi lañ koy wax, ndax moom jamono ju nekk du way. Te foofu rek mooy bunt bi Russie war a jaar pour génn dem. Kon Russie moo war a wax ci xalaat te bañ a jaay doole, waaye moom nag jaay doole la bëgg, lëmbaaje côté boobu yépp ba amam sañ-sañ ci biir Dardanelles, saa yu ko neexee jaar fi te Turquie du ci sañ dara. Turquie du ko laaj douane, du fa fay juuti. Waaye nag li àddina wateel Turquie mooy bu ay amee nar a jóge Europe jëm Asie, tëjal Dardanelles. Su ay jógee Asie bëgg a jëm Europe, tëjal Dardanelles. Soo ko defee jàmm am. Loolu ñiy wax ci xibaar yi waroon nañ koo mën a leeral nit ñi ba noppi, ñu door a xam yëngutu bi lu tax Turquie mënu cee génn ak lu tax Europe di farale Turquie. Europe dañoo gën a yeewu Asie. Turquie genn wàll gi Europe la, genn wàll gi Asie la. Asie am nañu Warsaw, Europe am nañu NATO. Asie ba ñuy def seen Warsaw boole wuñ ca Turquie, Europe def NATO boole ci Turquie. Te nag Turquie mooy sàmban diggante ci Europe ak Asie. Loolu dañ ko war a xam bala ñoo dugg ci lan moo jur xeex bi.
أنها لا تمتلك بدائل، بل بالعكس فهي تمتلك موانئ في أقصى شرق البلاد أي في آسيا، بالإضافة لموانئ في بحر الشمال المحاذية لفنلندا. لكن هذه الموانئ موسمية فقط، وتتجمد مياهها أكثر من 4 أشهر في السنة، ما يجعل موانئها في البحر الأسود هي الوحيدة المطلة على مياه دافئة. وبالنظر لوجود بؤرة الصراع الحالية في شرق أوروبا، سيكون هناك صعوبة كبيرة في إيصال التعزيزات العسكرية والتموين، خاصة حينما يتم إغلاق البوسفور والدردنيل. وبهذا يمكننا القول أن البحر الأسود حيوي للغاية بالنسبة لموسكو، وفي نفس الوقت.
Waaw, wax na nag li ma doon wax, mu ne waxuñu ne nag Russie amul yeneeni port yu mu mën a teere. Russie am na yeneeni port yu mu mën a teere, waaye port yooyu mooy côté ba féete sow ëpp penkum ak côté ba féete Finlande. Finlande nag xam ngeen ne daa sedd ba dégg naa ñu naan góor ñi sax foofu ñoom seen jabar yi ñoo yem ndax sedd bu metti. Finlande googa am na fay port te wet ga féete Finlande, waaye lu ëpp 4 weer géej googa day way, mooy 6 weer yi ma wax rek, lu ëpp 4 weer géej googa day way. Kon fan la Russie amee ab jaaruwaay? Russie benn jaaruwaay dong la am, mooy Bahrul Aswad, moo di Midyaxu Dardanelles ak mir ak Bosphore, mooy Bahrul al Abyadul Mutawassit dugg Europe. Moom Russie mënta dem te jaarul Turquie, Russie mënta ñibbi te jaarul Turquie, te jaaruwaay bi Turquie moo ko moom. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci coow li ngeen di gis. Léegi nag yeewu gi européen yeewu ba jël Turquie boole ko ci seen bopp, boole ko ci NATO, OTAN. Li tax mooy bu ñu bokkee OTAN, ñun léegi dañuy bokk ca Dardanelles, ndax léegi OTAN la Turquie bokk. Kon léegi ñoom Europe dañuy am sañ-sañ ci Dardanelles. Waaye Turquie, waaye Union soviétique ma demoon def Warsaw ànd ak Chine ak penku ba féete na la ca Europe, foofu ñu daane leen ñu tasaaroo ko ne dem. Ñoom léegi ñàkk nañ seen Warsaw te amatuñu Dardanelles, ndax li leen doon may Dardanelles mooy Turquie.